Baax di leen ziar yéen ñu safoo Sans Limites TV, ñu amaat mbégte jàkkaarloo waat ak yéen comme ni ñu koy defee à tout moment. Bu actualité amee wala rek xew-xew daal di am, dañuy dem seeti ñi nga xamante ne rek dañuy yëngu ci wàllu wu nu mel, ñu daal di leen di seeti. Ñu am nag exception parce que tey dañu seet si Imam Dramé. Imam Dramé, ñu gën ko xam ci kuréel bi ñu naan wala rek njiit bokk fële ca Pastef, moom la ñu daal di seet si tey. Ñu gis ko nag ñëw ci beneen facette, parce que tey ñëwuñu en tant que Imam Dramé bi nga xamante ne moom mooy kaasal waa Pastef wala di kaasal Sénégal, mais Imam Dramé bi nga xamante ne tabaski dafa jot, mu daal di def opération tabaski di jaay xar. Ñu koy nuyu, bàyyi ko rek mu nuyoo ak internetu Sans Limites.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna si, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Sans Limites, di nuyu sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ñu seetaan, ñu nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew yëpp, maa ngi leen di nuyu.
Tey ñu ñëw fekk Imam Dramé ci beneen facette, mu daal di def opération tabaski. C'est la première fois nga def ko wala yàgg nga di yëngu ci?
Waaw, man nag yàgg naa def opération tabaski, xëy na mosuma ko médiatiser, mais nag ren la am occasion média bi génne ko. Mais ñun yàgg nañ ci lii parce que ñun ay doomu baykat lañ, ay doomu yarkat lañ. Suñuy waajur lii rek lañ xamoon daal. Waaw, yàgg nañ ko def nag quoi. Xëy na formule bi mu jël nii mu ngi koy soog a jël daal, mais yàgg nañ ci.
Yàgg nga ci. Est-ce que mën nga ñu wax lim bi nga xam ne moom moo am ren ci ay xar? Est-ce que doy na? Ak tamit xar yi na mu daan jaree, na ngeen ko daan jaayee?
Waaw, ren moom vraiment buñ dañuy waxante dëgg rek, xar yi ni mu daan bare bareewul noonu daal, parce que crise bi Sénégal nekk, ñun ñëpp xam nañ ko. Mooy du ma wax sax Sénégal, mais àdduna bi, mais rawatina nag Sénégal, crise politique bi fi nekk, nga xam ne dëkk bi stabilité amu fi. Te affaire opération moom, ñi ciy investir ñu ci bari, liñ ci yaakaar rek mooy da ngay dugal 2 dërëm am 4 dërëm, comme ni ñuy wax, wala nga dugal 5 dërëm am 10 dërëm. Boo ragalee ni boo ci dugalee sa xaalis doo ci génn, en général li ci ëpp ñu ci bari dañuy ragal. Te loolu boo waree daral yi wala nga xool Dakar, xawma région yi déw ma fa, mais Dakar moom gis nañ ni xar yi ni mu fi daan duggee duggeewu ko fi. Loolu moom constat la. Et puis xar yi tamit dafa cher daal, dafa cher. Et puis nit ñi da ngay sentir ni bëgg nañ mais amuñu xaalis.
Mais keroog bu ñu déggee point de presse ministre, premier ministre Amadou Ba daf ni 4000 xar dafiy dugg par Dakar par jour. Mu wax itam xar yi 60 000 am na. Donc yéen jaaykat yi, boo leen waxee xar dafa manqué wala dafa cher, dina xaw doy waar.
Waaw, monsieur le ministre Amadou Ba, maa ngi koy nuyu au passage. Mais nag honnêtement fii moom bëyu 60 000 sax gisuma ko fi moom. Honnêtement fii moom xar yi ma fi gis moom jarul sax 100 000 francs. Waaw, parce que xar léegi dafa cher daal. Xar, benn xar dundu nit lay dundee. Repas bi dafa cher, rakkal ji dafa cher, ngooñ bi dafa cher. Saako ngooñ presque day dem ba 7000 période bi, 6500. Kooku mënoo cee jaay xaru 60 000. Xëy na mu am feneen, mais Dakar fii moom amu fi, amu fi, waaw.
Est-ce que client yaa ngi ñëw?
Waaw, clients yi moom ñu ngi ñëw parce que ça dépend. Xam nga nit ki am na ñoom dañuy am seen ay clients yoo xam ni dañ leen di xam daal, ñoo xam ni chaque année yaa leen di jaay, wala nga ñooñu dañ lay xam quoi. Ñooñu moom lu métti métti yaa leen di jaay. Mais nag niñ daan ñëwee ñëwee wuñ ko. Loolu moom ñu bari dinañ ñëw, mais da ngay gis nit ñi bëgg nañ mais amuñu xaalis. Waaw, seen poche mayu leen ko quoi, waaw.
Nga investir ci xar, xam nañ investissement bi nu mu méttee ak rek xaalis bi ngeen ciy ñàkk. Boo ñu doon wax xar bi nga xam ne moom moo fi gën a yomb ci dara bi, ñaata lay
Waaw, ça dépend. Fii moom, fii daral bu mag bi la, mooy xar yu mag yi ñoo fi nekk. Buñ demee fee ci suuf am na yu ndaw yi ña nga fa, am na fa ay xaru 150 000, 200 000, mais fii am na fi xaru sax 700 000. Waaw, ça dépend rek. Am na fi xaru 750 000, xaru 500 000 am na. Catégorie bu ne boo bëgg rek am na fi.
Balaa ñuy dugg ci question actualité, Mouhamed, dañuy doxantu ak moom mu won ñu xar yi nga xam ne moom moo fi am ak seen prix.
Kii moom, kii Juan Branco laa ko tuddee quoi. Waaw, Juan Branco.
Lan moo tax nga tuddee ko Juan Branco?
Waaw, parce que daf maa neex rek. Xam nga Juan moom xeexkat la, dañoo bokk ay bëgg-bëgg quoi. Te man tamit, man ku ma xam Xam ni man dama bëgg nit kuy xeex daal, kuy bañ. Moo tax ma tuddee ko ko daal. Waaw, kii moom Non, kii moo yilif gétt gi fi mu ne.
Xar bi bañkat la, xar bi day xeex.
Te comme xowaan moo tee réew mi instant bii nii moom, boo ko tuddee am ñoo xam ne seen fit dootul toog. Moo tax ma tuddee ko Juan Branco.
Yeneen xar yi de ko ne du leen tuddal CPI.
En tout cas daal, bii mooy Juan Branco. Moom am na fi xar, am na fi turandoo bu fii ci gétt gi moom. Waaw, moo tax bëgguma ko sax jaay, dama ko fi bëgg a bàyyi ba yii passé daal.
Ah, mais tey bu ci nit ñëwoon fay la ci xaalis bu takku, doo ko jaay doon Juan Branco?
Waaw, xam nga ñun moom, ñun lii ñuy def nii, parce que du xaalis lañ ciy wut, ñun passion moo ñu ci bàyyi, bëgg-bëgg daal. Waaw, buñ ci gisee xaalis jël, parce que dañ ci investir xaalis, mais nag bu jarul tamit dañ koy jël delloowaat ko fële ca gétt ga, xëy di ko xool, ah, di ci fo. Loolu moo ñu ci bàyyi daal, passion, du xaalis. Waaw, parce que lii moom sunu passion la daal. Waaw.
Daal Juan Branco nga xam ni Imam Dramé tuddee na ko xar.
Waaw. Waaw, tuddee naa ko ko moom. Te xam naa ni xar bi gën a rëy ci gétt gi daal, Juan Branco la tudd. Waaw. Xoolal bii fi mu nekk nii day jar ba, bii fi ne day jar ba 600 000, 700 000.
Juan Branco.
Waaw, yii fi nekk nii, bii xar bu bi azawaat la, xar buy ndaw la quoi, bu mag la sax, parce que kii day jar 400, 350. Boo gisee koo xam mën nga ko wàññil quoi, parce que ñun suñuy prix moom jafewul quoi, ñi ñuy jaay xam nañ leen daal. Kii fi ne 350 da nga ko koy jaayee. So bii tamit yëpp ay azawaat la. Gis nga bii moom da doon sangu nii bay soog a pare, parce que man tamit xar yi damay bëgg ñu sang leen bañ set, fi ñu nekk tamit set. Waaw, loolu c'est très important. Gis nga équipe bi ma jël nii, am na ñoo xam bu ñu xëyee dañuy nettoyer.
Maanaam hygiène dina am ci place.
Non, hygiène bi moom day am. Yaa ngi dégg, yaa ngi ñu fekk léegi ñu lakk suñu jën. Fii moom dara lu lébu la quoi, jën yi la ñuy lakk, ah, di teg suñu caañ. Am ñoo xam dañuy sang, ñii di nettoyer, mu am ambiance. Fii moom bu ma fi xasee ba dugg, amul imam, amul, ñëpp a tolloo. Waaw, ñëpp a yem même catégorie, dañuy ñëw fii kafre, c'est la famille. Fii village la, xam nga Wakaam, loolu mooy particularité bi, ñëpp a xamante. Waaw, gisoo bii dañ ko doon sang nii, sang ko ba mu set. Gis nga ñiy sang, gis nga côté bële. Waaw, ñu ngi sang daral yu ndaw yi ñu ngi fële. Waaw.
Kon daal fii mën nañu wax ne mooy gétt gu mag gi, xar yu mag yi rek ñoom ñoo fi nekk.
Waaw, fii gétt gu mag la, mais fële na la bu ñu demoon ci kaw di nga gis ni xar yu ndaw yi. Waaw. Ñii tamit samay, ñii tamit ñëpp dañuy jaay xar. Après bu la neexee nga laaj leen quoi, ñoom dinañ la wax lu ñuy jaayee seeni xar. Waaw, mais fii daal ambiance moo fi am. Li fi jafe daal mooy xaalis a fi amul. Loolu moom mooy réalité bi nag. Dëkk bi moom amul xaalis. Gars yi bëgg nañ jënd, mais dëkk bi amul xaalis. Kon autorité yi nga xam dañoo denc ay milliards, nañ génne milliards yooyu dimbali nit ñi ñu tabaski, parce que réew mi am na ñoom ay milliards lañ kaaw denc ko toog ci. Waaw, te ay jullit lañ. Waaw, am na ñoo amuñu xar, nañ ñëw ci dara li jënd xar yi mayee ko, parce que fête la tabaski. Sénégal tabaski dafa nekk fête boo xam ni ñëpp a war a kontaan. Ku am bëy rey ko, ku am tàpp rey ko, ku am xar rey ko, fête la quoi. Waaw, bu ko defee.
Duñu jóge ci gétt gi te duñu waxtaanee li nga xam ne mooy bisu tey di bisu Arafa. Yow mu Arafa nekk tey ci mardi, ban taxawaay la jullit bi war a am ci bisu Arafa?
Waaw, léegi bala ñu ñëw ci Arafa, maa ngi fàttali jullit ñi, parce que loolu sunu tradition la. Ñun fii Yàlla daf ñu dimbali ñu am beneen minorité catholique bu fi nekk, ñu seq ak ñoom jàmm di am taranga. Bu ñu reyee sunu xar yi, nañ leen ci yàkkal comme ñoom nit ñuy joxee ci ngalax yi. Waaw, loolu bu ñu ko fàtte, jël ci yàpp bi jox leen, ñoom tamit ñu bokk ak ñoom fête bi. Loolu c'est très important. Message la bu may lancé en tant que imam, mais en tant que koo xam ni dama gëm ni Sénégal particularité bi mu am bokk na ci tolérance bi fi am. Waaw, kon fête yu mel nii, catholique yi, jullit yëpp dañoo war a bokk feete ko. Loolu c'est très important. Yow mu Arafa nag, bis bu am solo la ci l'islam, nga xam ni bokk na ci bis yi nga xam ni lépp loo ci jaamu Yàlla dañ koy ful. Moo tax tey boo demee Makka, bis bu rëy rëy la ci ñoom, waaye bis bu rëy la ci umma islam bi yëpp.
Mu yow mu Arafa di bisu ñaan, di bisu toroxlu, di bisu delluwaat ci sa borom, rawatina lu mel ni koor. Waaw, nit ñi dañ ciy woor, donte ñi sant Siise moom sawaruñ ci koor ak ñi sant Touré. Waaw, mais xam nga ñun comme dañoo nekk ci liggéey bii ñu nekk moom dafay metti ba nga xam ni yow da période bi bu jotee say nelaw dootul doy, sa lekk dootul doy. Moo tax ñi sant Siise fii ñu bari wooruñu quoi. Mais ku ci mën a woor daal nga def ko, jaamu ci Yàlla.
Dañ doon wax ni bu ñu defee yow mu Arafa, bés ba ca topp day doon bésu tabaski, wante Sénégal tàmm nañ fi ñaari tabaski, duñ ne guleet, wante gis nañu ci bari naan mercredi la ñuy tabaski, ñii ne jeudi la ñuy tabaski. Ban jàngat nga am ci loolu?
Waaw, loolu moom dafa laaj toog waxtaan, laaj Sénégal mënul nekk exception ci àdduna bi. Waaw, parce que àdduna bi benn ñëpp a bokk lu ñuy def, jullit ñëpp a bokk nuñ koy defee. Tey dafa laaj ñu wut lu ñuy tuddee conseil supérieur islamique wala conseil supérieur religieux boo xam ne dinañ leen dénk loolu, maanaam lu mel ni weeru koor ñu fexe di ko weer woorandoo, tabaski ñu koy defandoo, parce que loolu mooy ndamu jullit ñi. Mais ñii tabaski tey, ñii tabaski ëllëg, loolu benn jullit mënu koo rafetlu. L'islam moom li mu gëm mooy aljamaatu rahma wal furqatu azab. Mbooloo mi, lépp lu ñuy defandoo rek ci mbooloo mooy li gënal Yàlla li ñuy def par benn benn. Kon ñu ngi soññaat jullit ñëpp ñu xam ni dañoo war a yëkkateendoo, di dóorandoo, di tegandoo. Loolu nag ki ci war a jiitu mooy état bi ci boppam moo war a bañ a daw ay responsabilités am ci mbirum diine, war a mën a créer lu ñuy tuddee ak conseil supérieur religieux boo xam ni dina tënk kilifa diine yëpp, tënk association islamique yëpp, xalifa généraux yëpp bokk ci, nga xam dinañ am consensus ba nga xam ni bu weeru koor jotee ñu mën a woorandoo, wooreendoo. Loolu daal man laa am ci message bu may wax. Amaa nag réew mi kenn ku ci nekk kenn mënu ko forcer ni ko lii tey nga koy def, parce que nag ci état lañ nekk, ci république bu laïque, am na loo am kenn mënu cee forcer kenn. Liñ mën a am rek mooy consensus, waxtaan ba dajee ci bis boo xam ni moom la jullit ñi di tabaski. Li wér daal moom yow mu Arafa moom fépp fu ñu ko defee àdduna bi yëpp bu ñu xëyee dañuy tabaski. Loolu moom moo am ci àdduna bi.
Loolu moo am ci àdduna bi. Ba tey rek ci beneen ponk, muy ki nga xam ne mooy njiital Pastef di Ousmane Sonko. Gis nañ ni blocus ba finalement noonu lay tabaskee, te waxoon ngeen ni blocus ba dina fa dañ balaa tabaski, dinañ ko dindi, dina am liberté boppam mu tabaski ci jàmm, mais finalement daal noonu.
Tey nag moom vraiment ñëw ma ñëw tey, bëgguma ñëw ci politique tey.
Comme ci tabaski la ñu nekk.
Waaw, comme ci tabaski lañ nekkee, nañ wax ci tabaski rek.
Non, nañ laal ci li mu war a tabaski.
Xam nga loolu moom man mënuma ci sori, parce que xam man dama bokk ci Sénégalais yi nga xam ne Ousmane Sonko dafa sori sama xol, te tey vraiment ñeewante naa ko trop. Mu nekk ci benn kaaf ñu tëj ko fa moom njabootam, mënul génn, mënul dem, mënul dikk, te ay nawleem yi nekk ci biti yëpp di doxi seeni soxla. Loolu ku ne xam na ni loi nanguwu ko, moral nanguwu ko, éthique nanguwu ko. Waaw, léegi nag mu des li ci kanam raw li bët, nañ seetaan rek ba xam fu muy mujj.
Ngeen prévoir woon le 25 bi, lan moo tax taxawaay bi?
Non, man moom su ma la waxee dëgg rek, man maa ngi woon fii ci sama daral, dew ma woon.
Demoo woon le 25?
Non, dew ma woon parce que man dama xàmmee su ma déggoon Ousmane Sonko muy ndey mbi gi woote, kenn du ma fa jiitu man. Waaye nag comme dégg naa moom mu ni teg waxul, moo tax man ma toog.
Est-ce que am na moyen bu mu waxee? Parce que dañoo jël ay téléphone am, est-ce que tamit nekkul yenn yoo xam ne yéen a ko war a jël?
Xam nga man politique aw ma ci beneen interlocuteur, man kenn rek laay déglu. Man ci classe politique bi fi nekk kenn moo fi jaral jóg, muy Ousmane Sonko, du keneen. Ñeneen ñi respecté naa leen quoi, mais jaraluñ ma jóg nag, su ma la waxee dëgg, jaraluñ ma yàq sama temps.
Yewwi bu ñu jëlee décision dem dindi blocus bi.
Non, man waxi Yewwi waxuma ko. Xam nga man Imam Dramé ngay waxal quoi. Man ay Yewwi tënku ma, mun Yewwi musuma tënk. Yaa ngi dégg? Man Ousmane Sonko laa tàmbalee ci Ousmane Sonko, yem ci Ousmane Sonko. Yaa ngi dégg? Non, déglu li ma wax, man waxuma li Ousmane Sonko nekk, man ci li ma nekk laay wax. Xam nga li ma wax? Man Yewwi musuma tënk daal. Maanaam man Ousmane Sonko bu dugguloon ci politique bi sax du ma ci sonn nii, parce que dama am ci moom yaakaar. Man ay parti sax gëmuma ko, ma wax la lool. Man Pastef sax tënku ma. Man Sonko laa jàpp ni Moom tey bu ne woon génn naa ci, ma toog sama kër. Waaw, wéet na ci, mais nag wéetu ci, ah, wéetu ci parce que peuple baa ngi ci wetam. Ousmane bu wéetoon rendi nañ ko bu yàgg. Peuple bi moo nekk ci wetam. Combat yi mu mën a yëpp dafa ànd ak peuple bi. Loolu moo tax sax mu nekk fi di exister ba tey. Tey ñëw ma pour politique daal, parce que xam nga tey damaa ñëw pour jaay xar.
Da ngaa bokkoon ci ñu demoon médiation, dem seeti sëñ bi.
Loolu leneen la, loolu waxoon nañ ci ba pare, loolu moom leneen la. Ah, li am solo rek mooy ñu souhaiter Sénégalais yëpp ñu tabaski ci jàmm, di ñaanal Sénégalais yi nekk ci kaso yi ñu génne leen ñu ñibbi seen kër. Ñu ngi koy ñaan di ci rafet njort parce que ci tabaski lañ nekk, feetu jullit ñi la, ah, feetu réew mi la. Président Macky Sall war na mën a gracier.
Yu bari tey di posté di ñaan.
Waaw.
Baara mu daal di mën a julli.
Non, waxuma sax Cheikh Bara, au delà de Cheikh Bara, ay du Cheikh Bara kese, parce que ñooñu ñoo am tur rek ñu leen di tudd, mais tey gor ñu bari ñu ngi ci kaso yi. Maa ngi ci profité di ñaan président de la République ci feet gii mu bàyyi def ay grâce, ñu bari ñibbi seen kër, parce que loolu day tax xol yi féex. Te réew mi bu xol yi féexee rek yu bari mën naa fee jaare effacé wu. Ñu baal, ñu baale Yàlla sax da nga koy tooñ di ko tàllal loxo mu lay baal. Kon président moom moo am doole, moom la ko Yàlla jox. Ñu ngi koy ñaan mu bàyyi mu baal Sénégalais yi nga xam dañoo ne ci kaso yi te ay caaxaan rek dugal leen fa, ñu ñibbi seeni kër daal, ñu tabaski ci jàmm. Ñi dem ci di tabaski ji, Yàlla dimbali leen ñu àgg ci jàmm. Ah, ñi fiy des ñu fekkaat leen fi ci jàmm. Maa ngi koy souhaiter Sénégalais yëpp, particulièrement patriote yëpp, di ko souhaiter sama leader président Ousmane Sonko ak ñi koy jàppale. Di wax ni Ousmane Sonko blocus bi benn côté dafay nuru lu metti, mais benn côté baax na, parce que dina tax mu gën a autosaisiru, gën a dellusiwaat, gën a noppaluwaat, gën a talaat boppam, parce que Ousmane boo xoolee 4 at yi noppaluwul, day daw rek. Waaw, ñoom tëj biñ ko tëj dinañ ko dimbali mu gën a xalaat ci ay stratégie, gën a xalaat ci programme nga xam ne bu génnee day nekk loo xam ni moom ci la Macky Sall di paree nag. Waaw, déglu rek, bu waxee Ousmane bu génnee, Sénégalais yi war a déglu ñu ni le retour de Ousmane Sonko. Loolu non, bàyyil ma wax ci Ousmane ba pare bala ngay wax Macky, bàyyil ma daaneel ci Ousmane. Ma ni Ousmane Sonko bu war a génn rek ñu ni le retour de Ousmane Sonko, journaux yi ne ci àdduna bi yëpp war koo xaar. Ah, yéen Sans Limite ngeen war koo def direct, loolu beneen affaire la. Moo tax tëj biñ ko tëj baax na. Ñoom dañuy liñ naan wolof nee na booy defar Yàlla buy defar day mel na kuy yàq. Yaa ngi dégg? Parce que man dama koy jot, mais boo ko xoolee léegi xam ne mu ngi change, mu ngi gën a amaat yaram, gën a dellusiwaat, parce que amul woon jot. 4 at yëpp da doon daw rek. Ah, mooy ñu ko jàmm ci ay procès, comme procès yëpp ñoom xam nañ léegi ay caaxaan la. Moom bu génnaate ci programme lañ koy xaar, te man gëm naa ne dina bokk ci élection yi. Non, Macky Sall moomu réew mi, yow tamit réew mi peuple bee ko. Non, peuple bi moom Ousmane Sonko bokk, kenn mënu ci dara, te peuple bi bëgg na ko. Moo tax man débat boobu du ma ci sori quoi. Réew mi bu dee am na kenn ku mënta bokk, Macky Sall la. Waaw. Non, loolu bañ àgg ca rek, loolu àggaguñ ci. Xam nga wax lu ñëwagul moom yàq say wax la. Li wér daal mooy ñun dinañ bokk. Waaw, kon mën nañoo tëj waxtaan wi.
Li wér mooy di ngeen ba pour man sax balaa may ñëw di nga ne ma xar bi Macky ma yóbbul ko Macky Sall.
Ah non, Macky nag sama xarit la, moo wax la ko, bu ñëwoon fii ma jox ko xar, moom xam na loolu. Man sama waay la de, man bokkuma ci ñi ko d'accord ñu quoi politiquement. Wax dëgg Yàlla moom xam na, mais man amuñu benn problème. Ah, dañoo d'accordul ci wàllu gis ni mu yoree réew mi, mais nag adversaire rek laa ko def, du sama ennemi quoi, waaw.
Comme ni ko seen njiit di waxee sax.
Ah.
Ma ne comme ni ko Ousmane Sonko di waxee.
Non, ñun ay nit lañ, ñun amuñu problème yooyu. Ñun Sénégal yëpp lañ xam, di wax ak ñëpp, di jëflante ak ñëpp, parce que am réew boo ko bëggee tabax da ngay yaatu dënn. Waaw, ñun parce que réew mi lu fi réew mi ñëpp a bokk. Sénégal fii koo fi bokkalul, ah, maam yéen a bokk sëriñ wala ngeen bokk tariixa, bu dul dara yéen a bokk l'islam, bu dee catholique La ngeen bokk gëm-gëm. Kon fii ñëpp a bokk quoi, nañu wàccee affaire bi, ñu waxtaan, parce que réew mi lépp ci waxtaan lay mujj. Comme affaire bi ci table lay mujj kay, nañ ko njëkkee rek, moo gën ñu fexe balaa réew mi yàqu ba pare ñuy soog a waxtaan, amatul sens. Man loolu laa mus a gëm te loolu laa mus di wax, te sama discours du changer. Du tere ne ku ne fi nga far nga assumer ko, mais bañ a par parloo.
Waxtaan boobu nag woo na leen ci waxtaan, mais
Par parloo moo baaxul. Si Alxaaji Abdou Aziz daraan wax ni gor dina far waaye du par parloo. Ñun waxtaan bu sincère ku ñu ci woo ñu dem, mais waxtaan boo xam ni pour valider candidature Macky Sall duñ ci dem. Yaa ngi dégg loolu wax nañ non, ñooñu ñoom la engagé, nañ ci dem ba ci kanam tuuti. Après Sénégalais yi dinañ xam ñi ci demoon, dinañ gis résultat dem ci ay caaxaan. Loolu àgg la, bëgguma dugg ci dem. Tey damay souhaiter Sénégalais yëpp ñu tabaski ci jàmm te ñëw jënd sama xar yi. Loolu tamit lu am solo la. Xar yaa ngi fi, xar yu mag la, te man boo fi ñëwee lu waay boo ñëwee di nga am sama numéro man. Waaw, 77 766 66 30. Ku fi ñëw daal di nga am xar, même waa APR sax bu ñu ñëwee dinañ am xar.
Ñu ngi lay remercier ci disponibilité bi, di la jaajëfal, di la wax yow tamit bonne fête, na xar yëpp jar.
Merci beaucoup. Sans limite, maa ngi nuyu ñëpp, nuyu sama xarit ya fa am, ya ma fa am, ñoom Pa Ousmane, ah moom sama xarit la, ak seen jigéen bu baax bi nu Ngone. Waaw, moom ci terrain bi laa koy gis. Maa ngi koy tooñ léegi sax naan ko ba gars yi duñ la gazé. Ah yow tamit maa ngi leen di nuyu, di nuyu équipe bi yëpp, ah di leen wax ni bonne fête après al aïdul mubarak comme niñ koy waxee.